Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob Yalmbin Nafio.
Jokka njël El Hadji Mouhamadou bi tey mexemeen.
Namoon naa la de.
Ñoo la raw kilifa gi, ndax fan yii yëpp ñu ngi doon jàmbat ma ne leen da ngaa ne ci tool yi. Du jikko jamono la.
Jamono la, jamono
la. Comme que lépp yembaat na ba nga dellu soit ci tool yi, fas yéene cee béy sawar, dañ lay wax ne ileer gaango.
Ileer gaango, kon boog ma jéem a góorgóorlu bu baax bañ a booyle.
Waaw, dañ lay namm nag.
Non, maa leen raw.
Ñu kalaame ma ana sa waay, ana sa waay.
Maa leen raw, dañoo yaakaar ne maa jëlati bagage yi rek demati comme d'habitude.
Waaw.
Ne leen demuma de.
Demul, def na escale ga waaye demul.
Jërëjëf Abdoulaye. Mbokk yi, kon ñu tàmbalee ko ak Walfadjri Quotidien.
Mangoog Walf Quotidien xëy dugg ci Assemblée nationale di ñu dégtal ne 15eelu législature bi daanaka am nañu liggéey bu rëy bu leen di xaar. Bu weesoo sax nee na loi d'amnistie bi ak yeneen i projet yu ñu fa was yéene càmbar, am na leneen loo xamante ne ñor na yi les députés yi ñu fal bees. Bëgg nañu ñu xoolaat seen salaire ngir ca maanaam yokkute mun a am ci seen payoor ak seen anam yi ñuy liggéey. Statut député bi dañ ko war a xoolaat. Yéene kaa bi xëy ci waxtaan ak Serigne Abo Mbacké Thiam, doonoon ancien parlementaire, gis ne fii ci Sénégal daanaka député yi seen payoor néew na lool. Boo ko jëlee ak ñi féete ci sous région bi, ay député yu Sénégal ñoo gën a néewle payoor, te payoor gi di mel day dem sax ba nasaxal seen liggéey. Dañu dem ba bor ak yeneen ak yeneen fekk leen ci, wala boog ñu dem di toogaanu ay ministre ak directeur, te loole mun ta wéy, mun na ñoo def liggéey na mu waree ci jamono ji, ndax guerre corruption mun na ca laxasu. Yéen a bi di Walf Quotidien moo ñu ko yëggee.
Yor yor bi.
Yor yor bi xëy yooru wutali mairie bu Ndakaaru ma Barthélémy Dias jiite. Yéen cabinet ci jamono ji ëllëgam ci boppu mairie boobule wóoratul gannaaw buñ ko jëlee ci Assemblée nationale yàggut. Yéen bi am taxaw seetlu ci ëllëgu politiku Barthélémy Dias. Yéen bi gis ne maire de Dakar Barthélémy dugg na ci couloir goo xamante ne bu deful ndànk mun na fa jaare sànku ci wàllu politique ba faw. Mu ngi ci yéen bi di yor yor bi.
Source A.
Source A xëy ci amal gindeeku gu yaatu, jàpp ne ëllëgu Barthélémy Dias ci boppu mairie bu Ndakaaru mu ngi ci loxoy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ndax bu ñu sukkandikoo ci article 135 lii nga xamante mooy maire ak adjoint au maire daanaka par décret rek lañ leen mun a jëlee ci fa ñu toog. Yéen bi moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Dikkaat na tamit ne décret goo xamante ne njiitu réew mi war na ko mun a jël jëmale ko ci Barthélémy Dias, loole rek moo ko mun a xañ mairie bu Ndakaaru. Mu ngi ci yéen bi di Source A ci xëtam bu njëkk.
Réew mi Quotidien.
Réew mi Quotidien ne Barthélémy Dias kontaanul benn yoon, moom njiital Sàmm Sa Kàddu googu de coalition ci élection yi ñu jógee, am ci ay garde corps am yoo xamante ne jotoon nañ leen a teg loxo ba yoon jot leen a atte, ñu xaar dogalu atte bi, waaye nag kenn ci ñoom jot naa faatu ci kasob Tambacounda. Loole nag doon lu ko metti ci kasob Saint-Louis. Loole nag doon lu ko metti lool ba tax na ci jamono ji joxoñ na baaraamu tuuma nguurug Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi ñu ne lu ji njàkk ñooma ñoo fexe ba garde corps am faatu ci anam yu métte métti ca kaso gamu ne. Mu ngi ci yéen bi di Réew mi Quotidien.
L'évidence.
L'évidence, El Hadji Mouhamadou bi tey mu ngi ñu dégtal lu aju ci radiation Barthélémy Dias mi ñu ne déet du doon honorable député ci bile 15e législature, dañ ko xañ ci nguurug Bassirou Diomaye Faye. Doon lu metti lool Bougane Gueye Dany mi jàpp ne lii day nasaxal démocratie bu Sénégal. Bokk na ci sax Bougane Gueye Dany xamle ne jot na askan wi jóg fippu jàmmarloog nguur gi fi ne, ndax ñii ñooy gën a yees nguurug Macky Sall ga woon. Jàpp ne ci jamono ji ci nguurug jaay doole la ñu tàmbalee gis ci mim réew, nañu doxalee ci mbirum Barthélémy Dias, doxale ko itamit ca ñu war a atte foofee ca Saint-Louis ba kenn ca garde corps ya faatu. Loole nag doon lu metti lool njiital Gëm Sa Bopp. Mu ngi ci yéen kaabi di L'évidence, moom Bougane Gueye Dany.
Ñu ñëw ci Le Mandat.
Le Mandat mu ngi ñu koy dégtal nganuk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, ma nga ca dëkk naar ya. Yéen cabinet ci jamono ji ma nga ca golf. Moom njiitu réew mi jot na diisoo ak Karim Wade ma ko dalal ca Doha. Ngan googeek waxtaan ga ana lu ko wundu, moom la yéen cabinet di Le Mandat bëgg a xam, ndax jëflante ci wàllu koom la, ndax Karim Wade dañ ko bëgg a xàllal yoon ngir mu dellusiwaat ci mim réew am déet. Yéen cabinet di Le Mandat xëy ñu ko gëstul ana lu ñu waxtaanee foofee ca Doha.
Point.
Point Actu ne laaj yu bari jot na cee samp, waaye boo fi tontu amagul. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ndax dafa bëgg daanaka jaar ci Karim Wade ngir mun a am ay investisseurs yoo xamante ne daañu mun a jóge ca Qatar mun a dugal seen koom fii ci réewum Sénégal, wala boog coowal 138 milliards gi tegu ci ndoddu Karim Wade ci jamono ji nga xamante ne Bassirou Diomaye Faye ak Karim Wade jot nañu joxante loxo. Ana lu ci Mimi Touré mun a wax ci googule retrouvailles? Yéen cabinet ana naka la ko Ousmane Sonko premier ministre war a gisee ci Nganu ko Bassirou Diomaye Faye ca Doha te mu jota diisoog Karim Wade, laaj dal di sampu ndax fi lekk ay fan, fi lekk ay weer, fi lekk ay at mun nañ fee séntu doomu njiitu réew ma woon di Karim Wade fii ci réewum Sénégal, gannaaw waxtaan gu yaatu goo xamante ne seq na kook njiitu réewum Sénégal di Bassirou Diomaye Faye.
Sud Quotidien.
Sud Quotidien ci wàllu maanaam rapport national 2024 jëm ci wàllu climat ak développement ci Sénégal. Yéen bi jàpp ne ci jamono ji ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu wi, rawatina Banque mondiale, xamle nañ ne bu ñu deful ndànk fi léegi 2050, lim bu takku ci ay doomi aadama mun nañoo soobu ci ndool gu métte métti, maanaam 100 yoo jël 55 ya mun nañoo dem sax ba añ ak reer ak ndekki jafe leen lool fi léegi 2050. Tënk la woon ci xeetu yéenekaay yi, daañu ci dikkaat incha Allah na mu gën a yaatoo. El Hadji Mouhamadou Bité.
Waa Sénégal, di nuyu waa diaspora, Serigne Cheikh Sarr le marabout voyant moom laay woowee the king of the ki Yàlla may xam-xam ci wàllum faj. Nee naa la foo teg sa loxo mi xasan bul fa bàyyi, fii la lépp di leere. Borom seet bu leer bi, Serigne Cheikh Sarr le guérisseur des maladies. Nee naa la hémorroïde, ulcère, prostate, lépp ci gàncax ak ay reen, cataracte, glaucome ak bépp jàngoro bu nekk ci nit. Duñu bàyyi ndoxum siti bi sonal ñépp. Wooteel si numéro bi gaaw ngir mu saafaraw: 77 035 54 57, wala nga woote ci 77 736 76 21. Serigne Cheikh Sarr nekk fii ci diwaanu Daaru Cubb. Dama ne ki ko mën ak ki koy jéem du benn. The king of the king of the.